Yàlla nang fi yàgg te wér ba yeggale say naal ci kër Maam Seexi Omar. Sëriñ Seex Mbakke Jóob, Yàlla na fi yàgg te wér ba yeggale say naal ci kër Maam Seexi Omar. Sagal nga sa mag yu baax ya fi jiitu woon di defar, lépp luñ defaroon sàmm nga ko wey di defar. Képp ku fi masa jaar di jëwriñu Seexi Omar, nangul nga ko, topp nga ko ba jot ngërëmam ci lu wér. Ñun ñi nekk sa gannaaw te yaakaar Seexi Omar, jébbal la sun jëmm yeek sunu xol yi mooy li nu war. Sëriñ Muxtaar Jóob, sa jëwriñ ju baax dina wér, na seenu fan gudd lool ba ngeen xawa mel ne xudar. Sunu daraja ngi ci seen loxo, yéena ko yor. Ànd nanu ni ndaram fi kanamu Seexi Omar. Yàlla mi nu boole waa kër Seexi Omar, sant na ko nun waa daaray Seexi Omar. Yàlla nanu Yàlla aar, musal ñu ci lépp luy lor. Na ñépp ne amiin ci barkem Seexi Omar. Yàlla nanu Yàlla aar, musal ñu ci lépp luy lor. Na ñépp ne amiin ci barkem Seexi Omar. Ci lépp luy lor. Na ñépp ne amiin ci barkem Seexi Omar. Yàlla nanu Yàlla aar, musal ñu ci lépp luy lor. Na ñépp ne amiin ci barkem Seexi Omar. Yàlla nanu Yàlla aar, musal ñu ci lépp luy lor. Na ñépp ne amiin ci barkeb Seexi Omar.
الصلاة والسلام بعبد ما في عبد الله عليك وعلى آلك يا رسول الله حبيبي سريعا لعزة الله. اللهم بألوهيتك وربوبيتك صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi ziyaare di yëkkati kàddu yooyu ñu ngi suñu kilifa dale ko ci Serigne Cheikh Maguette ñi nga xam ne moom moo fi nekk Serigne Omar ci Kaolack, ànd ko njaboot yëpp ak jëwriñam bi muy Serigne Mouhamadou Mbakoy Diop. Ñu ngi nuyu di ziyaare bu baax tey am mbégte lool ci li nga xam ne moom la Serigne Mbacke moom Serigne Omar defal leen, muy lu rëy ci ñoom. Di leen xamal ne ñu ngi leen di wax bismillah, di leen wax ne am nañ mbégte lool ci lii nga xam ne moom ngeen leen defal, rëy na lool ci ñoom. Ñu ngi leen di tatagal te di leen wax bismillahi rahmaani rahim. Xam naa yeneen kàddu yi muy kàddu yi jot lii sëñ sama baay bi muy Baye Cheikh Abdou Ndiaye, moom lañ koy jox rek mu jot li kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Maguette joxe ngir ñu mën koo jot li sëriñ si. Bu ko defee sëriñ si joxe seeni kàddu, dugg ñaanal ñu dugg ci biir xéewal yi noppi ñu xéewlu. Bu ko defee Ñu ànd ak ñoom, ñi mën a ànd ak ñoom ànd ak ñoom, ñu dem Poroxaan eggale liggéey bi. Bi ñu yëgee liggéey bi, sëriñ bi jox nañu ndigal ci ñu wër mbooleem njaboot Sëriñ Omar bi fi nekk ñëpp, ci ndigal sëñ Cheikh Maguette ak jëwriñam si Baye Modou Mbaxay, ñu wër njaboot yëpp dajale leen, ñu ñëw tatagal sëriñ bi, gàttandu ko, yëgal leen ko, ñu ñëw dajale addiya yi ngir jox ko sëriñ bi. Loolu yëpp incha allah Baye Cheikh Abdou Ndiaye dana leen ko leeral leeral mu gën a leer ci ni ñuy leerale. Dañ ko doon ubbi rek di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam sang su tedd bi, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi wax ci kàddu Serigne Cheikh Maguette Diop mi fi nekkal Cheikh Omar ak jawrinam Serigne Mouhamadou Mbaye Diop ñu topp ci gannaawam ak ñun taalibe yi ñu nekkal ci dëkk bi. Serigne Cheikh Maguette daf ne gannaaw ba mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, ne mi ngi sant Cheikh Omar bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh Maguette nee na dafa bëgg ñun mbooloo mépp ñu maase wax ne suñu maam yii toog di Serigne Mbacke Diop ak Serigne Makhtar Diop, ñu ñaanal leen ñu gudd fan te yàgg fi, yàgg ànd ak moom liggéey Serigne Touba. Kenn ku nekk da nga wax ne ñoom ñaar ñooñu yàgg ci yàgg, ñu yàgg ci gannaaw. Amiin, yàlla yàlla mu ñaan yëpp. Sëñ Cheikh Maguette nee na moom day xamul kenn, waaye moom sant na, ndax nee na lii nga xam ne moom la kilifaam yi def lu rëy la ci moom, ndax bu ne ko woon nawet bi nga ko wax gi fekk suñu Mbàkke ñu àndaat ak yow dara dem Poroxaan, ñu jóge fii dem fekk leen Mbàkke ànd ak ñoom dem Poroxaan. Kon bu ñu jógee taal seeni oto ànd ak ña war a àndal ñëw fekk ci ko ci këram gii, toog ci buntu këram gii, ne moom day xamul kenn, waaye moom sant na Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar. Xam ne loolu liggéeyu Cheikh Omar la, liggéeyu Cheikh Omar nag du ñuy mukk. Fenn fu waay nekk te nekkal ko Cheikh Omar te nekk te la nga war a nekk, da nga xam ne Cheikh Omar moom ngërëm ñëwul fenn. Kon sëñ Cheikh Maguette Diop nee na ñu ngi ñaan Yàlla, ñaan Yonent bi, Sëriñ Tuubaa, Cheikh Omar, dikk bi ngeen fi dikk Yàlla na doon ay téeméeri at te mu ànd ak wér ak tal. Sëñ Cheikh Maguette nee na mbooloom dëkk bii nga xamante ne bii ñoo fi nekk mu nekkal ci sëñ Omar it, ñoom itam gis na seen taxawaay, gis na seen yitte ci moom, gis na seen pas-pas ci moom, ndax nee na am naan la, duñ ne guddi la, duñ ne ngelaw la, duñ ne taw la. Sëñ Cheikh Maguette yëkkatee kàddoom jëmale ko ci kër sëñ Omar, mbokk taalibe yëpp ànd ko moom. Kon nee na mi ngi sant mbokk taalibe yii nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Omar, ñu bokk nekk ci dëkk bi. Kon sëriñ bi ñoo ngi leen di wax bismillaahi, di leen daal jàmm, di ñaan Yàlla ak Cheikh Omar dikk bi ngeen ñëw ci jàmm, ngeen delluwaat ci jàmm, te fekk fa jàmm, bàyyi fi jàmm. Ñoo ngi leen doolee dénk suñu bopp, di leen doolee dénk njaboot gi ci lépp nag. Amuñu suñu bopp dara, ndax murit moom bu xas jegee ba joxe boppam, lii ñu ngeen bàyyi ñu nekk ci àll bi taxawaay ak karakarañ sax da ngeen a baax, waaye su leen neexoon takkuñ ak yóbbu ñu sa tool ya, ndax loolu mooy aada murit. Kon nag sëriñ bi ñoom tam ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, Di ñaan Yàlla seen taxawaay yàggu lool. Sëriñ Omar rek moo waaw moo doon ku ne xam ne moom mbiram kaw rek la jëm, waaye du jëm suuf mukk, ndax ab Mbàkke Mbàkke ma ko wax ca dak maa ko nuyu, mu ne ma Sëriñ Omar day ñu xam ne wàccuwaayam ci Sëriñ Tuubaa, xam ne ni fi mu toll Sëriñ Tuubaa, ba tax na képp koo xam ne ak foo mën a bokk, boo sañoon bokk ci waa kër Sëriñ Omar. Kon bokk ci waa kër Sëriñ Omar leneen la. Kon Jóob, Yàlla na Yàlla guddal seenu fan te yàggal leen fi, barke Sëriñ Tuubaa. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag rek def 100 at daal bu ngeen bëgg rek ñoo ko ca. Waaw, kon nag sëñ Cheikh Maguette moom la mu waxoon moom mënu ma ko sax a nekk ci lépp, waaye nag sëñ Cheikh yow tam Yàlla nga fi yàgg, barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla nga jub saway du ma aw fan, ndax yow tam kat Kaolack bii ñu nekk yow kenn jëppewu la fi, kenn jëppewu la fi. Wax dëgg Yàlla yaa ngi ci la war a nekk di digal taalibe yu baax, muy lan? Jaamu Yàlla ak liggéey, te loolu nga saxoon ba léegi sii. Kon yow tam Diop, Yàlla Yàlla guddal soo fan, yaa sëñ Mourou Mba Faye ne ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñun tam ñoo ngi seen gannaaw. Bu ngeen ñu digal daal, dañoo bëgg daal ngeen ñaanal ñu, ñaanal xale yi ba xale yi nag am loo xamante ne bii ne fu ngeen soxlaa rek xale yi dafa ci war yëpp, waaye bëggatul tax ngeen di def dara yéen, parce que waratu leen. Kon nag mu ngi toogoon nag am murit moom du wàcce. La maam Thierno Ibrahima waxoon Serigne Touba ba ko wàccee ñetti yoon, maam Thierno jooy ne ko: man de Mbàkke, li ma jaaxal mooy da nga maa njëkk a jóg daa xamaa doon ca wàcce boobu. Kon ni moo xam seen tànk yi ak seen toogaay bi da ngeen a xam ne amul du wàcc noonu, waaye bu moom leen wàcce ngeen war a jóg rek, waaye nag amul du wàcc. Kon yal na ngeen ci yàgg ci barke Cheikh Omar Diop. Jërëjëf. Bis boobu moom la ko Ousmane Samb tuddee, mu bëgg képp koo xamante ne bii ne ñëw nga fa te mën faa agsi, nga agsi fa ngir jëmi Cheikh Omar. Waaw, suba sa ngoon. Waaw, suba nee suba sa ngoon, képp koo xam ne fekk na la ko te nga mën faa agsi, nga agsi fa, ndax moom la ko Ousmane Samb tuddee. Kon nag Yàlla na ko li nga ci bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Serigne Touba Cheikh Omar de barke Serigne Abdou sama jur bu baax ba.
Baye Dame Diop moo ñu moo yónnee ne ñuy xamal sëriñ si ne teewaay bi nga xam ne moom lañ fi teew, mbooleem waa Kaolack gépp seen xol yi sedd na ci guy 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 guy. Waaw, ñoo xamal ko sëriñ si. Kon dañuy teewlu rek ñu jox kàddu gi sëriñ Maxtaar moom sëriñ Omar mu yëkkati ay kàddoom, bu ko defee ñu
Da ko fay. Cheikh Maguette mii dafa mag sëñ Cheikh Malick, ñu bokk sëñ Malick. Maguette sëñ Omar ji mu di ko woote ca Mbàkke. Sëñ Cheikh Maguette mii ànd ak njabootam ak i taalibeem yëpp, boole ca leen defal bés ba dem jox ko Cheikh Malick. Loolu kon njaboot sëñ Omar gi daañu ko fay tey jii. Cheikh Maguette, njaboot sëñ Omar yëpp ci xalifa sëñ Baye Bakke mii la nga defal Cheikh Malick lañ la fay. Wasalaam.